تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
وفضل علما وقدمه وما لبى بالغاد غلاو هو نبي الرسول المتمى ولا تاوي الأكابر من ولا ولا إن رسول الله نور يستضاء به دنيا وربا من هدى ورداه لو خطاب في شر الربيع ولا ينمو جهات الذي من دور أداء لك الوسيلة يا ملاذ مليك إن كان كونك.
Tey jii itam ñoo ngi fii ci waañ wi di bés bu mag bi nag. Élèves yi ñi ngi ñëw di jóge ci gox bu nekk ci Sénégal, waaye fii ñu nekk nag moom mooy waañ wi nga xam ne ni mbooleem école yi nekk biir Touba ñoom ñoo ko séq. Kenn koo xamante ne nekk élève nekku ci, ñoom ñoo gàddu liggéey bi di ko yembal nii, di ko taxaw taxawaay bu rafet rafet. Waaw, taal nañ añ bi, li taal nañ añ bi ca 8 heures, ndax élèves yi 7 heures fekk na leen ñoom ñëpp ñu nekk fi. Ñu koy kenn ku ci nekk liñ la war a jox, matuwaay yi la war a jox, ñu jox la ko. Ba bi 8 heures jotee ci lañ taal añ bi, ndax dañoo bëgg rek incha allah balaa une heure añ bi noppi ñu séddale ko, commencé koo jox joxe jox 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 gan ñi ñëw. Su ko defee bu 2 heures jotee, buñ jullee ba sëlmal rek, sëriñ bi daal di mën a yëgsi ci barab bi, ñu daal di tàmbali ziar. Taal nañ fii 50 mbana, muy 50 mbana, boo ko ñu séddale ci itam une tonne ceeb moom lañ ci togg. Rey fii itam ñaari nag yoo xamante ne yu mag a mag la, boo boolee seeni kilo yëpp nga ki ko doon fees nee na war naa mat 400 kilos yu mat sëkk. Ñu di ko séddale fii. Boo gisee itam comme bâche bi ni nga ko gisee nii, ñu ngi séddale yi jëm ci cin yi ak élèves yi, kenn ku nekk ñu ngi nii di tay bay waaj a bay xippi di waaj di waajal sóor bi. Foofu daal lañ tolloogun ci liggéey. Am école yi nga xam ne ñoom ñoo bokk biir Touba, xam nga école Ndaam bi mooy école bi gën a mag nekk biir Touba. Dañuy jël ci ñoom maam cin lu nekk ñett nit a koy séq. Dañuy jël kenn kuy jàng Ndaam, kenn kuy jàng ci beneen école bu dul Ndaam, ak keneen kuy jàng ci école yi duñ bokk. Su ko defee waxtaan du fa mën a am, liggéey bi mën a nosu, ñu mën a déggoo ànd liggéeyandoo ensemble. Waaw, def nañ ndékki li bi ñu xëyee la ñu taxaw suba teel laata gone yi di tàmbalee dugg, ci lañ leen waajal ndékki. Oto mburu bi ñëw andi fi mburu, jënd nañ fi 300 mburu yu topp pour ñi nga xam ñoom ñooy liggéey ak li muy àndal lépp, tàngal fi café. Di sant bu baax nag soxna Paul Sylla, di soxna sëñ Mourtada nekk ci kër gu mag nga xam ne moom itam wax dëgg yàlla ràññeeku na lool ci bés bi, participation am rafet na ci lool lool. Séddale bi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite waañu, ku mel ni Fallou Tanzim ak Badiane, ñoom ñooy ñi nga xam ñoom ñooy organiser séddale bi. Boo gisee waañu dañ fee jël lu man 300 nit, ñii séq, ñi yore togg gi, ñi yore wàllu saytu gi, ñi yore wàllu séddale gi. Yenu boole yi itam ñoom ñoo koy yenu seen bo amul genn gan benn koo xamante ni bokkul ci école yi daal nekkul ci biir waañ. Gan ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi ci biir université Cheikh Ahmadou Bamba, gis nga mbaar mu mag ma nekk ca kaw, képp kuy gan gu ñëw ci barab bés bi tax laa jóg, wala ngay parent d'élève wala ngi foofu lan aménagé ba mu baax, nga xam ni ñoom foofu lañ leen recevoir, foofu la ñuy toog, seen lépp leen fekk, ndox mi leen fa fekk, bu xéewal yi noppee fekk leen fa. Suñu noppee ba sëñ bi ñëw na, ñu daal di àndandoo wàcc, daal di dugg ci biir baas bi, daal di fas yéene tàmbali ziar bi. Waaw, café gi itam wax dëgg yàlla bërigoy café yu baree baree bari ci lan ko ma naan daal li nga xam moo leen fi togg taalagoon ci café mën na 10 kilo café ma.
تركت ما كان لي